Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh al Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu foofu waay man di nekk ci àddina wërngal këpp, moo xam États-Unis d'Amérique la, muy New York wala Washington wala Atlanta, waaye moo xam Europe la, partout ci Europe, wala moo xam pays asiatique yi la, fu mel na Japon ak Corée du Sud ak Afrique, fépp foo xam ne internet baa ngi fay dem te Sénégal yi di fa dund, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar te di la bal xaq te di la bal xaq, tey ñaan Yàlla mu balu ñu jégal, tey ñaan Yàlla musal ñu ci jàngoro ji nga xam ne mooy jaba jongi ci àddina wërngal këpp. Gannaaw ba ñu Yàlla dimbalee nag ñu fekke waat dimanche ji, ñu ngi amaan mbégte ci émission bi ñu leen tànnal di leen ko defal, di ci ñëw ci li nga xam ne mooy ñaari way dencante, ñu tudde ko wareefu sëy, di ci ñëw di ci souligner nag ay points yu am solo yoo xam ne dafay soxal ñaar ñi way dencante, ndax sëy dafa lëndëm, dafa luus, te yooyu fokk ñu joxe ay orientation yoo xam ne ñi ci war a sóobu te xamaguñ ko, buñ leen ko tegalee danañ ci mën a am ay njàngat. Ndax sëy daam yu koy composé, du cage na da ngay tëb rek na ci bañaax dugg, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Sëy des koy tànn ci askan, sëy des koy tànn ci fànn yépp, mbëggeel ak kóolonteeg dëgg ak dégg nga kóllëreeg, yooyu yépp kilifa day am ci sëy. Benn bu ca manqué rek day indi ay jafe-jafe. Waaye tey nag point yooyu taxuñoo jóg, ndax yi ci ëpp jàll na te danañ ci dellusiwaat incha Allah. Waaye tey jëmmi jigéen gi nga xam ne Yàlla daf ko terale teraanga joo xam ne joxu ko góor, te mel na dañoo dem ba wumpale ko nag, nar a indil seen bopp ay effets secondaires yoo xam ne la fa ñu leen jëmee du baax ci seen wàllu santé. Loolu moo tax tey émission bi jóg. Ñu bëgg it góor ñi nga xam ne dañuy jóg di wuti jabar, ñu xamee taar bi Yàlla def ci nit ak taar bi nga xam ne nag nit ki da koo modifié, te noonu mu modifié taaram boobu yi nag, xëy na ni lay modifié ab xolam it, ba boo ciy dugg yu baree bari doo ci xam dara, ndax modification modification la. Ni Yàlla bindee nag, yaakaar naa ne ku ciy jéem dara bëggoo sa bopp, loo ci mën di dàqit mën nga ko ñàkk. Loolu tey ci lañ bëgg a ñëw ci xale yi njagamaar yi ak jéeg ji nga xam ne it ñu ngi fi, ñoom waxtaan wuñ ci waxtaan ak ñoom ngir fi ci suñ xam-xam toll ñu mën leen ko baaxe. Ma leen di ñaan rek na ngeen di bàyyi seen bopp ne leen Yàlla binde, ndax noonu moo gën, ndax soppi bindub Yàlla bokkaale Yàlla la, te bokkaale Yàlla képp ku ko def Yàlla du la jéggal. Bokkaale Yàlla du yaa aw làmmiñ rek nga ne diw ne Yàlla, waaye Yàlla bind la ci ak xereñam ak ab sañ-sañam, jox la lim la jox, boole la ki waajur, jaaral la ci buntu yu sell, nga ñëw jël bindam boobu di ko soppi, di ko wane ne ko li may def neexuma. Loolu ëpp jullit waru ko def, te jullit moom ala kulli haadin jullit rek lay doon. Tubaab bi nag dafa ñëw fexe ba xool li yi nga xam ne moo ne ci buntu lislaam, li ko gën a gaaw a yàq muy jigéen ñi ak ndaw ak xaalis. Ñett yooyu ci la tubaab bi occupé, ndax jigéen moom buntu saytaane la boo xam ne moo mën a dugal nit ci yenn bàkkaar yi. Moo tax mu ne na ci jaar nag ba fexe ba mboolem lu ko Yàlla terale ma toroxal ko ci, lu ko Yàlla terale rek ma toroxal ko ci. Xam nga jigéen di ko yóbbu àjjana point yu néew la, bu doon 10 tey, góor 15 point ko yóbbu. Yàlla noppal ko, Yàlla nag jox ko taar bu mu joxul góor. Te li ma wax lu leer la, nii góor ñi def bi saxi sikkim ak bi jaaw bu bareek, dégg nga, nga xam ne buñ toll ñi ngi ñuulal ak ñi ngi watoog ñi ngi def nu ne, loolu lépp bëgg maanaam jigéen ñi xemmem leen ba mën a ànd ak ñoom rek moo ko waral. Jigéen nag Yàlla da ko noppal ci loolu. Xar kanamu góor ak xar kanamu jigéen duñ benn, duñ benn, fu ñu dend du benn. Xar kanamu jigéen ak xar kanamu góor duñu benn. Taar boobu nag daf laa war a doy sëkk. Yàlla nag may na la nga defar sa bopp, yaa xam looy sol la, yaa xam looy xeeñoo la, yaa xam looy takk la, loolu amul benn problème. Waaye kantaan ak der bi moom bàyyi ko ci ni ko Yàlla bindee, ndax leneen loo ci dolli rek Yàlla nattu la. Te loolu gis nañ ñu koy dégg ñoo xam ne bu ngeen xoolee image photo yii lii ñu leen di wax da ngeen ko xam.
Te nit ku nand te pire du ko def. Tey boo xoolee tey ñi ko def tey jii ci biir réew mi, jàngoro ji leen dal moo raw coronavirus bii. Te it dañuy dem ba benn moment day am leneen lu ñuy àndal loo xam ne lu neex a wax te ñoom duñ ko sentir. Muy dañuy dem ba dañuy am benn sëlër boo xam ne odeur ba cay génne du baax. Non seulement du baax ca moom mi mu nga xam ne moom mooy jógee ca moom, waaye yow mi koy jël di ko noyyi baaxul ci yow. Waxuma laak nag ñaar ñoo xam ne si dañoo bokk benn lal di ci fanaan ba bët set, nekk jëkkër ak jabar, nga def saw yaram noo xam ne si sëñ bi bu naaj wi tàngee wala néeg bi tàng, boo ñaqee ñu defee ne lu ne xew ci néeg bi. Loolu du secret te loolu du ndam, te lum la mën di jural dana la gën a coûter cher. Bu fekkee ñuulaay bi rek a tax nga bëgg a saase sa couleur bii ne li ma Yàlla bind neexu ma, dem di jéem a roy tubaab bi mu defar ay FM, ay gaamam ak dafa yem ci sélectionné yépp ay toxique yu bon, jaay la ko lu cher. Der bi bu nekkoon 50% ci noir, bu demee ba nga dugg xeesal bi ba mu jay la, ba nga dem ba rakkaajo ji ba mu yàq sa der bi, bis boo ko bàyyiwaatee dana la indi 100% ci noir. Nga xam ne ñuulaay bi ngay bi ñëwaat bokkut ak ñuulaay ba nga ko jële woon. Moo tax jigéen ñi xam leen seen bopp, doon ay africain, africain pire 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 day doon africain. Bu mu jéem a jëggaani dara, ay greffage ak yi yépp maanaam ay modification la, te alal la ci dem te dolliwul taar, te it du indi ak set, du indi santé. Xeesal boobu da ngay gis kook ndeysaan xamu ko sax nag. Léeg-léeg nga gis koo xam ne si diryanke lay doon, waaye ñaare ku ngeen gis muy muuru muuraay gu metti gi te tàmm xeesal rek, xamal na gannaaw ko yàqu na, gannaaw ko yàqu na. Dégg nga, ak ya nga xam ne mënuñu ko tudd, lu mel ne poqataan yeeg ween yeeg, ñi ko xam dëgg-dëgg, ku ko yorul nag mënoo ko xam. Nga xam ne dañ koy topp ba dañuy dem ba da nga ciy gis ay rew rew. Xeesalkat yi dëgg ay rew la ñuy yor. Rew yooyu nag mooy manifesté wane ne deret ja yàqu na ci biir. Deret ji bu yàqu nag, léegi rew yi bu génnee day xonq coy. Bu boobaa nag nit ki duutu am santé à 100%. Moo tax jigéen ñi daanaka ñi koy def dëgg dëgg tam jekko ko, mënuñoo taxaw ci naaj, mënuñoo taxaw taxawaay bu yàgg. Fu ñu taxawee dañuy miir. Bu ñu miiree it li ñuy def mooy tëdd rek ci lal bi, ndax deret ji bu demee ba nga xam ne ni mu war a doxee dëgg dëgg doxeetu, nga xam ne li ci ëpp dee na ba manifester ci kaw ci kaw ba der bi commencé di weex noonu, au début bi du am problème. Waaye boo demee ba mu jekku la dëgg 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 ak jigéen sobe si ne ci moom ni mu baree, nga xam ne entretien bi war ci moom dong doy na ko maanaam ab liggéey, waxuma la ak mu ciy def nag loo xam ne si da koy indil ay jafe-jafe. Loolu képp ku ci jarul mënoo koo xam. Moo tax bu ngeen gisee ñenn yenn saa yi diriyànk yi dëgg dëgg buñ toogee ay grand boubou la ñuy sol, jël ay kolteg ci kaw, du sellal de. Fa am lu ne ci seen yaram wi luñ bëggul mu génn, loo xam ne si bu génnee day manqué ci ñoom de trop. Fu ñu toll it yaa ngi gis ñër ay wantaay di upp upp googu du dara lu dul maanaam tàngoor wi la ñuy jéem a dàq, ndax tàngoor wi day am lu muy àndal. Loolu muy àndal nag boo ko defee duutoo mën a jege kenn. Am na jigéen ñoo xamante nag Yàlla da leen a bind ci defar leen, taaral leen ba ñu jekk lool, ba buñ jëloon ndoxum kese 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 di ko diwoo wala sango noonu bàyyi du tee ku leen gis dañuy mel ne melax. Waaw, daanaka ñoo jigéen a xurul xëy nañu ñoo yem. Ñooñu nag man daanaka ñoo tax may wax, ñooñu laa bëgg nag ñu góorgóorlu, bu leen dara gondi ci àddina ba tax ñu soppi seen bind boobu, ndax ñoom ni ñu mel ni la jigéen ñi xeesal bëgg mel. Kon nag bu leen Yàlla melalee noonu, bu leen yàqaat seen yëf, ndax am na ci koo xam ne si Yàlla da ko defaroon ba mu jekk. Xam nga ay ñuulaay ak ay xeesaay yooyu complexe la rek, waaye ku gëm Yàlla dëgg dëgg doon ab jullit da ngay xam fa ngay teg sa tànk. Kon taar dee su ko jëggaane, taar Yàllaa koy def ci nit, tax mooy modd bi mu la bind, sa taay jekk, sa bind jekk. Boo solee taybaas ndeysaan day jekk lool, boo solee abbaye day jekk lool, boo solee wax day jekk lool, masha Allah. Dégg nga, léegi nag loolu nga ne ko fa kupp nag dem na Yàlla nag damay créer sama bopp dara, Yàlla na la demal nga dem créer, commencé dugg nag ay coono, xeesal loo am jëndi koy produit. Léegi doom ji nga xam ne am nga ko, boo amee doom te fekk ngay xeesal, da ngay rey sa doom. Sa doom ni mu war a dunde dëgg du ni dunde. Jël saw yaram xeesal ko ba mu weex tàll, nga jël sa doom di ko ci nàmpal, maanaam day taali. Loolu baaxul, baaxul, baaxul. Moo tax am na ci ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla, man ñoo tax may def émission, bu ma sañoon duñ ko lal, ndax nañuy mel tey jii bari na jigéen ñooñ dañ naan ay moo mënoon a mel ne diw mi, ay waay xale bu jigéen bi ni mu jekke, ay waay ndaw si nangam ak nag, dañ lay ñee te yow doo ci xam dara.
Su ko defee nag yow nag liñ naan capp capp cappal wala nenga nengal mooy yàq bëti golo. Noona nag yow nga yëg ne nit ñaa ngi topp ci sa gannaaw na nga ne xaaral ma dolli ko. Boo ko dollee rek yàq nga ko. Boo ko yàqee rek yow yaay fóotil. Te li feeg nag tëkkoo ci ku koy def dëgg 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 dëgg, danger bi ci nekk mënoo koo xam. Feeg bokku leenub lal nga gis ko koy def dëgg dëgg, mënoo xam danger bi ci nekk. Am na ci ay góom yi nàcc lañ ci yor, ci fépp lañ ko yor. Am na ci picc yu sew ruuj lañ ci yor, picc yoo xam ne si deret lay doon, yoo xam ne si sa bët bi nga ni ngay xoolee ci mbedd mi doo ko gis. Fa muy nekk moom mooy loolu. Te loolu bu yàggee non seulement mu yem ca moom, waaye da mën naa am jàngoro jum yor sax, yow miy seq ak moom mën na la indil problème. Am na ci góor ñoo xam ne si jabar ju xees yi ñu yor dëgg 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 tey xeesal, ñi ngi Yàlla doomi jàngoro joo xam ne waxuma nag jàngoro ju mag ji, jàngoro yeneen façon xeeti jàngoro yoo xam ne si seen deret yi boole ca xeesal boobu la jóge. Kon na ngeen ko moytandiku, ñi koy def nañ ko bàyyi, te xam ne bu ngeen feeg yéen a ngi koy def rek, yéen a ngi andil seen bopp problème boo xam ne si du ngeen xam fu ngeen di teg seen tànk. Te taar moom bi Yàlla jox góor, jigéen joxu ko góor. Noflaay bi Yàlla jox jigéen jox. Roy leen ci jigéen ñu baax ñi. Nit ki bu ñëwee di la bëgg, ni mu la fekkee rek ne ko nii laa mel. Sangul ba set, laalal say parfum, takkal say plaqué wala sa or yu rafet wala say raadu ku yu garaaw, takk say jaaro, def say manière, waaw, def nu la neex, ndax loolu Yàllaa leen ko jagleel. Waaye bu leen ci jéem a dolli leneen. Te boo ko xoolee daanaka jigéen ñi koy def ñëpp fi ne ay villageois lañ woon. Ñi nga xam ne dañoo ne woon ca kaw ga, tey Yàlla dogal jamono soppi ko, ñu ñëw dugg ci taax yi, ñëw fekk waa taax yi dañ mel dañu jëkk na kaay ñu ànd ak yéen ci noonu. Loolu nag bu ngeen ko gisee, loolu mooy complexe. Nit ki moom noo mën a mel rek, nekkal naturel boo xam ne si kuy ñëw na la bëgg, kuy ñëw la waaye am na ñooñ duñ ko mës a def ba ëddina tukki. Moo tax ba fi ne dañuy rafet, suñ génnee ci télé bi dañuy rafet. Waaye yow buñ génnee gis-gis mu génn nit mu xeesal ba weex tàll génn ci télé bi, naa ni doom ba toll na panal, mel na ñayu lolli woowu sëñ bi taxaw, ba di xonq cor, dégg nga, takk fii nga naan nga di ko ñee, ay way diw xeesaayam bi, ay way diw ki de xeesaayam bi rafet na. Waaye cay waa ji boo mënoon a gis yaram ba lépp, bu ngeen bokkee lekk sax doo ko laal. Moo tax dañuy dem nag ba seen tànk yi fi ñuy sol dàll yi, foofu moom fi la problème yi nekk. Jigéen ñi koy wane, ñi xeesal dëgg duñ ko wane. Garam bu buñ sol dañ koy wàccee, doo gis tànk yi mukk, cati dàll yi ngay gis rek ak yee ca biir yi nga xam ne moom yooyu moom kooku seqalul mënoo ko xam. Kon na ngeen ko moytandiku. Taarub jigéen du xeesal. Am na ci góor ñooñu fi ne nii, jigéen juñ mën di bëgg, bu ñu gisee ne effet xeesal ma ngay commencé dugg ca ñoom rek, daanaka jaral na leen bàyyi ko, ndax li ci nekk daa bari. Mën nga ci am jàngoro, doo ci am plaisir. Te am na ci loolu boo ko ci xasee xam première fois bi, daanaka noonu ngay nekk ak moom boo doon dund ak moom 100 ans. Diriyànke dëgg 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 nekkul ci ay xeesal ak ay gàddu yi saag ak ay noyee ay kii num traité dox di nooy appaat ak. Te ñoom dañuy bëgg am yaram. Bu ñu xeesalee ba pare dañuy bëgg di am yaram. Bu ñu doxee toon ah man ne ma sonne nangam di wane ne diriyànke la, yooyu amul sens. Nit ñu normal ñi dëgg duñ ko def. Nit ñu normal yi dëgg duñ ko def. Moo tax fi mu toll nii gis ngeen jàngoro ji ñuy xeex ci Sénégal, jàngoro joojoo ko gën a bon, ndax day indi yeneen xeeti jàngoro te dañuy koy war di ko transmettre nit ñi. Waaw, comme li ma waxoon rek, am na ñooñ moom tuwaar kàll bu ñu xëyoon sang dong yam ca diwuñu dara, fu ñu romb ñoom ñooy nekk actualité bi. Waaw, kon nag xeesal bi doo ci am santé, doo ci am taar, ñuulaay ba nga ca doon dàq dana dil siwaat, te bu dil siwaatee kenn du la xool, nga yàq sa bopp, yàq sa alal, ñàkk ci santé, ñàkk ci set, mën nga cee sax ñàkk ay jëkkër, rey ci say doom wala seesu bi lay, te la nga ci doon dabu du tookam. Kon jigéen ñi am leen fulla ak fayda ak xel, de leen doxe xel. Nit xel rek lay doxe, ku dul doxem xel yaa ngi ne ci mbedd yi dong yor jëmmi nit te duñu wax waxi nit yéen a yem. Mooy ñi nga xam ne ñooy ñi manqué xel, ndax xel rek mooy nit. Su ko defee nag ki lay bëgg moom na la ñëw bëgg ci ni nga mel. Su ko defee nag ngeen mën a ànd sëy neex. Même bu fekkante am na góor ñu manqué ñoo xam ne sax ñoom itamit ndeysaan dañuy bëgg jigéen juy xeesal ba ñoom ñoo leen di proposé, waaye yow lan moo tax doo xeesal na sa morom yi? Góor bu ñàkkee fayda ba di la poussé loo xam ne si lu naqari Yàlla la sax, yow waroo ko bëgg, da nga ko war ne ko ci ale fulkan mu jóge foofu fépp. Waaye ñam nañu ñoo la koy jëndal.
Xàmmee nañ gaam yépp, ñooy dem sax marché mën ko jënd, ak saabu yi nga xam ne saabu espagnol yi la, nga xam ne moom nga koy sangoo. Am na përngël, am na liquide. Yooyu yépp ay danger la, na ngeen ko moytandiku, baaxul, day yàq karikaas. Nit ki day dem bu finalement formam day yàq, ndax fi mu koy bàyyee rek fi ne boo xooloon tey loxo yi nii ba di tikki jara yi nii ci kaw loxo bi nii, fi baaraam yi yem nii jëm fi ngay takk montre bi, day commencé def ay fil, ay ras-ras. Yàlla bu mu am ay léget nag, léget yi day tàkk mel ne sëñ bi 10 dërëm yoo teg ci kaw, day leer nañ, nga xam ne du too ko mën a kii. Su ko defee sa dënn bi it, boo xoolee fii nga xam ne mooy li ñuy wax naan këll yi nii, da ngay gis ne moom itamit day commencé di déformé wu, di ras. Te gone mën na ko am, nga xam ne ko gis da ngay defe nag màggat la. Kanam gi nag da ngay gis ni fii ci lex yi nii fii day ñuul kukk, def ay ëllëwa. Su ko defee bët yi it li ko wër da ngay gis mu def ay xonq-xonq, nga xam ne boo kenn du mën a xam lu muy nuru. Bu ngeen xoolee photo bi, li ma leen di wax da ngeen ko xam. Kon na ngeen di moytandiku xeesal. Xeesal baaxul, lu mu la may dana la xañ lu ko ëpp. Jërul wut jëkkër, jëru ko, wut jëkkër jëru ko, wut taar jëru ko. Ndax ki lay takk defe ne nii nga mel te meloo nii, boo demee sëñ bi ba Yàlla dogal kumpa gaj dañ, ah, mën na caa doxee sax, maanaam lam ci doon carte duutu ko am, te seen diggante mën naa naqari. Su ko defee nag boo dikkaatee bëgg a nekkaat ci range nag, sëñ bi di bëgg ko defee ne ci ab xeesal nga ko mën a jaare, sa bopp ngay rey rek, yaa ngi tiim sa bàmmeel te gisoo ko. Moytandiku leen ko. Alal yi ci dem bari na te xaj na ci yéen, mën naa jari takkaay, mën naa jar lu ne, saag yu rafet mën na koo jar, mën naa jar ay gay ay jasneer yu rafet rafet, ay taybaas yu jekk mën na koo jar, mën na jar ay dàll yu rafet yoo xam ne si boo ko yoree, boo ko solee fooram ñoo xam ne yow mii kat nitu modèle nga. Nga yemale ko nag ci li nga xam ne moom maanaam day xàcc ak dund, jël genn wàll ga, li ci des mu sànk la, dugal la ci bàmmeel. Loolu dara jëru ko. Kon maa ngi ciy soññi jigéen ñëpp, di ñaaxit jigéen ñi nga xam ne moom man personnellement xam naa la nii nga xam ne wax dëgg Yàlla buñ sangoo woon génn dong yem ca rek tubaarkàlla, ñooñu buñ sànk seen bopp. Di demaale ci jigéeni innocent yi nga xam ne ñoo leen di dugal, innocent yi nga xam ne ñoo leen di dugal ci yenn mbir yi. Waaw, jigéen la muy rafete du doon lu muy modifié ci boppam, na ko Yàlla binde na ko bàyyee noonu boppam. Kon loolu moo doon wareefu sëy bi ñu leen doon indil dimanche tey ci li nga xam ne mooy wàllu xeesal. Da leen jox dig daje ci beneen numéro wala gars yi greffage ak yépp dana ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.